Non, Dajjal boobu lay ñëw réellement.
D'accord.
Nit lay goon borñu la, nekkul ne benn bët bu comme ni ko ñu imaginer, benn bët bu nekk ci digg bi nii, non. Benn bët bi day yàqu. Mais nit lay doon ku am pouvoir, ku am xam-xam.
Te dina ñëw.
Dana ñëw, Israël lay juddoo. D'ailleurs am na ñuy wax ne sax juddu na. Am na ñuy wax ne juddu na 2000.
2000 kon daa mu ja comme si ay 20 fan ak 23 at.
Yonent bi daf, waaw, mais yonent bi daf ñu woon 36 ans lay génn, maanaam bu amee 36 ans.
Si lay génn.
Ci lay soog a génn. Moo tax am na ñuy wax ne 2036. Peut-être ci la Dajjal di génn. Mais bu fekkee ni judd na 2000, c'est vrai, bu fekkee ni c'est vrai judd na 2000, kon 2036 lay am 36 ans.
Mais xanaa ñene am na am ñene juddu na, mi ngi Israël, xanaa ñun war na benn piste ne mi ngi fii, famille bii la, affaire yooyu.
Ah, parfois nga gis ay image boobu, wóoruma nag. Temps yi ñoom def nañ benn sacrifice de cinq vaches roses. Ñoom juif yi. Sacrifice yooyu, rituel yooyu, bu ñu koy def souvent, c'est des choses grandioses, parce que yoon si Yàlla Souleymane, bu daan def rituel yooyu, dafa daan utiliser ay vaches roses, moom la daan rey. Sacrifice yooyu la daan def. Temps yi ñoom jënd nañ vache yooyu Amérique, yóbbu ko Israël, def sacrifice boobu, rituel boobu dañu nag Dajjal lañ ko doon defaral parce que moom moo judd. Donc j'en sais, aw ma ci nag benn preuve, certitude que ni loolu moo nekk, mais en tout cas loolu am na. Waaye ce qui est sûr daal mooy dina ñëw à l'âge de 36 ans. Ku bizarre lay doon. Israël lay juddoo. Te bu ñëwee dina bouleverser le monde, mais système am mi ngi fi déjà.
Kon moom, kon ñëwam fekk ko baaxul ah.
C'est l'antichrist. Jamono ñi ngi ci déjà. Xam nga lu tax ñi ngi ci déjà? Mooy ay soldaaram, ay ministre am, ay député am, ay nangamam yépp ñi ngi fi nekk ay millions, ñoom ñoo yor monde bi, gouverner ko.
Njabootam.
Njabootam. Ñoom ñooy àdduna, ñoom ñooy balayer le terrain. Dajjal bu ñëwee day fekk ni lépp baax na, day ñëw rek écraser. Xam nga le président français là annoncé na leen ko. Annoncé na leen ko de, mais ñu bare bàyyiwuñ ci xel, ndeysaan.
Naka la ko annoncé?
Macron. Nee na la génération d'aujourd'hui doit comprendre que la bête de l'événement est là. Elle arrive. La bête de l'événement. C'est
La bête boobu daal Dajjal nga ko jàppe quoi.
C'est le Dajjal, amul jàppee.
Benn borom bët bi. D'accord.
La bête. Ñëpp xam nañu moom la. Tubaab bi di wax l'antichrist, ñu koy wax Dajjal wala la bête, yooyu yëpp dina ko nekk, mais en réalité le Dajjal, c'est Iblis. Dafay ñëw ci ay formes yu bare, day ñëw di ñëwaat, di ñëwaat, di ñëwaat. Yonent yi fi mas jaar yëpp tasante nañu ak Dajjal. Dajjal toujours mooy diriger le monde en quelque sorte ci côté seytaane. Dajjal toujours mi ngi fi, mooy tax yenn prophètes yi ci waxin ñu échoué, nga ñëw kenn gëmu la, wala ñu rey prophète ba. Dajjal mooy tax nit ñi di weddi, moo leen di manipuler, mais moom dafay nekk nit, day nekk jinne. Ay milliards Dajjal, ay millions millions Dajjal ñoo am, yoo xam ne ay nit lañu ak ay jinne depuis toujours. Bu Yàlla yónnee benn yonent, Dajjal yi ñooy taxaw di manipuler pour fexe ba nit ñi bu ñu gëm yonent bi. Dajjal yi nga xam ne ay nit lañu ak yi nga xam ne ay jinne lañu ñooy taxaw di def ay pexe pour que bu nit ñi gëm yonent bi, nañ ko weddi. Li muy njëkk a fexe mooy nañ ko fexe dañ ko rey. Moo tax rey nañu ay prophètes yu bare. Am na ay yonent yoo xam ne dañ leen rey, Yàlla dafa seetaan ñu rey leen. Boo demee ci xur wu ñuy wax xuru Hijri, mi ngi nekk war na mat 5 kilomètres carrés, benn espace la boo xam ne ku fa tiim julli amoo tiim. Boo demee ci borom xam-xam yi dañ la koy jame ne la ban mooy suuf boo xam ne mat na 5 kilomètres carrés te ku fa tiim julli amoo tiim, nga ni ko mooy Hijri, mi ngi nekk ci boori Jordanie. Lañ fa tuur ci deretu yonent moo bëri, moo tax ku fa tiim julli amoo tiim. Fa lañ daan rey ay yonent yooyu. Dajjaal yooyu nga xam ne ay nit la ñëwoon ak ay seytaane ñoo ko daan def, ñooy manipuler nit ñi, ñoo pour ñu contrer yonent prophète boobu, ñooy xeex ak prophète boobu. Bu fekkee ne dem nañ ba prophète boobu jàllale message am ba jóge fi, léegi message bi mu fi bàyyi, ñoom ñu organiser waat, xool naka lañ koy détruire wala naka lañ koy déformer en tout cas, ba nga xamante ni si diine boobu day mujj disparaître totalement. Yàlla yónni waat beneen prophète, renouveler waat prophète boobu. Bu ñëwee, Dajjaal yi jógaat xeex ak moom, xeex ak moom oralement, ci wax, ci kàddu, fexe nit ñi weddi ko, pousser nit ñi ni leen kii du dara, wax ak ñoom, xeex jëm ko rey. Bu ko muntu sotti, mu fexe ñu weddi ko. Bu fekkee ne am na ñu ko gëm, bu fi bàyyee téere bu dee yonent boobu bu demee, ñoom ñu ñëwaat infiltrer jullit yooyu, jël téere boobu, modifier ko, changer ko, déformer ko, yóbbu leen ci beneen sens, diine boobu yàqu totalement. Yàlla yónniwaat beneen prophète.
Noonu la jàppoo toujours l'humanité. Yonent Yàlla Moussa bi mu ñëwee, dafa tasanteeg benn dajaal bu ñuy wax Moussa Samirim. Nit la, mi ngi bokkoon ci benn giir ci bànni Israël boo xam ne nag lañ daan jaamu. Moussa Samirin, keroog bi yonent Yàlla Moussa àndeek nit ñi, moom moo leen wax ni leen nañu jël wurus wi ñu yoroon, defar ko benn yëkk. Ñu defar ko yëkk bi ba pare, mu ne nañ ko jaamu ndax kii mooy yàllay Moussa. Moussa dafa fàtte. Mooy bi Moussa demee ci kaw montagne ba di fa dajeeg Yàlla, bu jox ko les 10 commandements. Boo gisee mu sànni woon xeer ba ba mu damm, looloo ko waral. Mu ñëw fekk leen ñu wër nag wa di ko jaamu, nag wi di yëngutu. Yontu Yàlla Moussa ñëw songu leen. Yàlla ni ko: li ngay def ba tax ñu baal leen? Mu ni ko ah. Mu ne ko: ñi doon jaamu xërëm bi, da ngeen leen di rey ba ñu jeex. Loolu la ko wax, ni ko da ngeen leen ñi doon jaamu xërëm bi, da ngeen leen di rey. Loolu rek mooy mën a tax Yàlla ma jéggal leen. Mooy moom li wax: wa is qaala Muusaa li xawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaadikumul xijla fatuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum, faqtulu anfusakum, rey leen leen. Ñu rey leen ba rey ca lu tolloog am ñu wax 700, am ñu wax lu ko ëpp. Mais Moussa Samiri moom mooy ki nga xam ne moom moo defar nag bi te moo leen wax ñu jaamu ko, mais moom kenn reyu ko. Lan moo tax reyuñu ko? C'est la question qui se pose. Pour li tax nga xam ne dajjal la. Xam nga seytaane kenn mënu ko rey, seytaane kenn du ko rey. Moom vrai dajjal la te nit la, mais moom kenn reyu ko. Yonent Yàlla Moussa daf ko woo ba mu ñëw, mu waxtaan ak moom gentiment, ni ko: yow lu doon famaa xat bu ko yaa Saamiru noonu sa mbir, yow Moussa Saamir, noo def? Mu ne ko: non, bashartu bi maa lam yubsiru bihi fa qabadtu xabdatin min ashari rasulihi fa nabastuha wa kazalika sawalat li nafsihi. Ni ko: man kat gis naa loo xam ni ñoom gisuñu ko, gis naa loo xam ne ñoom gisuñu ko, gis naa ndawal Yàlla fi mu jaar, trace bi, ma tibb ca suuf sa, xëpp ko ci nag wi ñu doon baxal, nag wi di yëngatu mel luy dund. Ni ko loolu la sama bakkan xirtal, maa tey. Wa kazalika sawalat li nafsihi, loolu la ma sama bakkan xirtal, ah, loolu la am envie def ko. Gis nga yonent Yàlla Moussa, xam nga lu moo def? Da koy muur parce que mënulu ko dara, parce que mënu ko rey, parce que dajjal la. Moo tax daf koy ñaanal musiba rek: demal, dina la dikkal bis boo xam ne di nga wax naan la misaasa bu ma kenn laal. Maanaam dina am benn feebar bu lay dal bu ñuy wax optophobie. Fa zahab la ko wax, demal, dina la dikkal bis boo xam ne di nga ne bu ma kenn laal. Pourquoi? Parce que dajjal la. Yonent Yàlla Suleymaan moom, bi mu ñëwee, dafa fekk benn dajjal bu tudd Zajjaar. Jinne la moom. Dajjal bi mu tasanteel jinne la. Dajjal boobu moo jëloon bagage yi yonent Yàlla Suleymaan, jaaru Suleymaan bi, mu jël ko ba commencé jël melokaanu Suleymaan, toog ci trône Suleymaan, di jàngale lu contraire ak lu Suleymaan doon jàngale. Nit ñëpp jàpp ni Suleymaan mii dafa soppeeku léegi, parce que jinne ji melokaanu Suleymaan la yor. Nit ñi non, Suleymaan léegi yéefar la, ah, Suleymaan léegi dafa changé, Suleymaan léegi dafa soppeeku. Ndekete boobu jinne boobu la, ab zajjaar la, muy dajjal. Waaye bi mu demee ba sànni jaaro ba, yonent Yàlla Moussa, Suleymaan ñëw, bi mu jotaatee ci jaaro bi, dafa ne jàpp leen ko. Ñu jàpp ko, ñu takk ko, dugal ko ci benn xeer, këpp ci beneen xeer, takk ko ba mu dëgër, yóbbu ko ba digg géej, ñu sànni ko fa. Rey ñu ko de, parce que mënu ko rey, dajjal la. Mais daf ko dugal, daf ko def prisonnier, daf ko takk ci benn xeer, sànni ko ci digg géej. Xamuñu ba xam mi ngi dund ba léegi wala dundatul léegi. Moom la wa tabaau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaana, waaye wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Ñoom jinne yi ñoo nekkoon ay yéefar, parce que boobu nit ñaa ngi naan Suleymaan yéefar la, Suleymaan yéefar la. Yàlla ni déedéet, ñoom dañuy topp li nga xam ne dana ko nettali jinne yi ci nguuru Suleymaan, waaye musta doon yéefar moom Suleymaan. Ñoom jinne yooyu, ñoom ñoo nekkoon ay yéefar, ñoom ñooy jàngal nit ñi njabar. Ca la nekk ca Babylone, ci Haaruta ak Maaruta. Donc noonu la santeeg Dajjal. Isa ibn Mariam bi mu ñëwee, Dajjal bi ñëw ginnaawam, ginnaaw Isa, mi ngi tudd Baxlub. Nit la, mais Dajjal la. Moom moo fexe ba diviser chrétiens yi ci jamono boobu, diviser leen ñeenti Point yu bokkut ñuy polémique di werante, mais li nga xam ne mooy vrai bi mu nëbbu leen ko, parce que ñoo le programme bu mu teg la à long terme. Bi mu ñëwee, ñooñu dafa jël ñeenti xale jàngal leen. Góor gi mi ngi tuddoon Baxlu. Mu xëy benn bis ñëw ci péncum nasaraan, wàcce fasam, jël jaaseem gor tànku fas bi, fas bi daanu, mu rendi ko, ni leen lekk leen. Ñu ko góor gi lu xew? Mu ne dama bàyyi àddina ndax gis naa Isaa bi nekkat seen diine bi mooy diine dëgg. Ñu ne ah, ñoom ñu kontaan, ñoom nasaraan yi. Mu ne nee na ngeen tabaxal ma fi benn jàkka ma tëju fi. Ñu tabaxal ko rapidement benn jàkka, mu tëju ca biir ba déwén mu génn ni leen gis naa Isaa biig, nee na li ngeen nekk loolu la, na ngeen ci sax. Xamul tax mu wax leen loolu? Parce que xam ne ni ak lu mën a def, bu leen bëggee changer loolu li ñu nekk, ñu weddi ko moom. Moo tax beneen génération la soxla, duñ génération bi. Mu leen waaye nee na ngeen jox ma ñeenti xale ma jàngal leen. Ñu indi ñeenti xale. Mu xale yi duñu daje heure bi ñuy ñëw, duñu fekkante. Kenn ku nekk mu jàngal la benn philosophie, ni la lii mooy diine Isaa. Bi mu demee ba xam ne léegi mu dee, xale yi kenn ku nekk da ngay ñëw mun la bis boo déggee ni dee naa, ni ko yow bu fi fanaan, na nga takk say bagaas. Te nag li mu leen doon jàngal kenn du ci wax, dañ leen bu ci kenn nettali kenn dara dara, kenn du ko nettali. Mu ne ko da nga takk say bagaas, da nga dox 3 weer jëm boor bi, da nga sañc foofu nga woote, ndax mbir yi yow la ko Isaa jox. Beneen xale bi ñëw mu wax ko la même chose, wax ko contraire bi. Beneen xale bi ñëw mu wax ko la même chose, wax ko côté bi. Keneen ki mu ñëw ko mu wax ko côté bi. Góor gi dee, ñeenti xale yee takk seen bagage ni fes dem seen yoon. Loolu moo indi ñeenti polémique yu bokku ci biir loolu. Noonu la yàqee ci côté boobu foofu. Mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa tasanteeg Dajjal, mu nekk nit toog ak ñoom Abu Jaahil ci kër Abu Jaahil ci seen réunion ba ñuy fexeel yonent bi. Mu ne ko nu ñuy def? Ku nekk wax. Mu ne ko baaxul, nañ ko tëj prison, baaxul, nañ ko génnee dëkk bi, mun leen baaxul, nañ ko embargo, mun leen baaxul. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen jël 30 waxambaane, jox leen yàpp gëléem ñu reer ba suur, jox leen sàngar ñu naan ba màndi, ñu daas seeni jaasi ba mu ñëw, ñu tëru ko fajar bu génnee ñëpp gorote ko ba mu tëdd rek, ñu tasaaroo. Bu boobaa kuy fayu doo xam ci koy fayu parce que ñëpp la. Mu échoué. Bi fi yonent bi jógee ci ginnaawam, mu dajalewaat ay kuréel, dajeek ñoom def ay waxtaan. Moo tax Yàlla wax la ni la wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwan shayatin al ins wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal xawli xururan waaye walaw shaa rabbuka maa fa'aluhu, kon nag fa zarhum maa yaftarun.
Macha Allah.
Naka noonu laa defee ci bépp yonent ay noon.
Dégg.
Ñu ne ko noon yi nag? Mu ne noon yooyu ay nit la ñuy doon ak ay seytaane. Naka noonu laa defee ci bépp yonent ay noon. Ñu ne ko noon yi lu ñu doon? Mu ne ay seytaane la. Ñu ne ko seytaane yi lu ñu doon? Mu ne ay nit la ñuy doon ak ay jinne. Mu ne ñoom ñooñu ñooy échanger ci seen biir ay xalaat yu ñuy mën a dérouter nit ñi. C'est très important nit ñi réfléchir foofu bu baax a baax. Jinne yooyu ak nit ñooñu ñooy daje di waxtaan, di trouver ay idées ak ay wax yoo xam ne bu ñu koy wax nit ñi dañ leen di wàcc, dañuy mel ni ku leen di dimbali, ah, dañuy mel ni ku leen di jàngal diine. Waaw, Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñoo la gën a mën alxuraan, ñoo la gën a mokkal, te ay dajal lañ. Moo bare ci jamono ji tey.
Macha Allah.
Naka ngay mën a considérer jullit nit ku jël bombe dugg ci jàkka, fekk ay nit yu toog ci biir jàkka ji naan laa ilaha illallah, allahu akbar, jàng fatiha comme ni nga koy jàngee, rukkoo comme ni ngay rukkoo, gëm Yàlla mi nga gëm, gëm Seydina Muhammad bi nga gëm, gëm alxuraan ji nga gëm, tabax jàkk ba dugg ca biir di julli, di julli comme ni ngay jullee, nga dikk dugal ca bombe explosé ko, ñëpp dee, nga ni da ngay jihaad. Kooku ban nit la? Est-ce que kooku mooy jullit vraiment?
Dee na waar.
Kooku naka la mën a nekkee jullit? Kooku mooy dajjal.
Macha Allah.
Bu taxawee jàng alxuraan nga daanu ndax neex, mais dajjal la, seytaane la. Yonent bi nag dafa amoon problème. Dafa mas a toog benn suba, ñi ngi gis ko kanam gi ñëkk, comme ku am problème, comme ku am lu ko naqari, comme ku tiit. Moom lay niroon. Ci suba teel gi noonu ñu jekki-jekki dégg ko mu ne dajjal ci suuf.
Ndeysaan.
Zaata xadaati fa xafada fiihi wa rafaa ata zanannahu fi taxifatil naxli. Mu jekki-jekki yokku baatam ni Dajjaal ca kaw, ñoom ñëpp ñu ne tekk di ko déglu. Mu jekki-jekki ni waa Dajjaal, ba nee na ñun ñu foog ni Dajjaal dafa nekk ci ginnaaw tàndarma yii. Mu ne xayra Dajjaal axoofani aleykum, leneen lu dul Dajjaal ragalal naa leen ko. Yonent bi leneen lim ñu war a ragalal lu dul Dajjaal lan la? Pourquoi mu ne Dajjaal ba pare ni leneen lu dul Dajjaal ragalal naa leen ko? Pourquoi?
Macha Allah.
Mu ne fa in yoxruju, bu fekkee ne dikk na, wa anna fiikum, te man ma nekk ci seen biir, fa anna hajjujuhu dunakum, may nekk leen di watt ci moom.
Macha Allah.
Te yonent bi xam na ni du fekkee Dajjaal boobu. Pourquoi donc mu wax loolu?
Macha Allah.
Waaye wan yoxruju, bu fekkee ne dikk na, walastu fiikum, te man ma wuute, fa kullu imrin hajjiju nafsuhu, képp ku nekk ci yéen a jéem a défendre boppam. Wallaahu, Yàlla nag, xalifati yi mooy sama xalifa ci bépp jullit. Donc lan mooy présence am ci suñu biir? Parce que moom mooy li nga xamante ni si moom la Dajaal ragal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu moom rek la Dajaal ragal.
Macha Allah.
Moom la mënalul dara. Moom mooy yàq liggéeyam. Yonent bi mooy yàq liggéeyam. Yonent bi mooy yàq li muy tëral lépp. Moo tax éliminer ko la bëgg. Éliminer yonent bi rek la bëgg. Moo tax nit ki na bàyyi xel bu baax ci ñi nga xam ne dañuy wax jëmale ko ci yonent bi ak ñi nga xam ne dañuy wax. Xam nga jamono yi dinaa dégg benn waay, dégg naa ko ci réseaux sociaux yi, boo xam day xëy moom di ne leen yii amul benn xadis, maanaam kooku yonent bi la bëgg a supprimer. Dajjaal boobu ab dajjaal la waajooju.
Macha Allah.
Yonent bi la bëgg a éliminer. Parce que dañ nee na julli tisbaar dañ ko war def ñaar raaka parce que alxuraan ñaar la wax. Tàkkusaan dañ ko war def ñaar raaka parce que alxuraan ñaar la wax.
Ñaar la wax.
Maanaam boo ko gisee yi muy wax yëpp benn xadis gëmu ko. Nee na gëmuñu benn xadis ñoom. Ñoo ñuy wax xuraan it, ñoom nee nañ alxuraan kese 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 la ñuy topp. Xam nga lu mu bëgg jël Iblis?
Waaw.
Dérouté leen. Parce que xam ne bu ngeen toppee alxuraan kese kese kese, bu ngeen ko jéemee sans yonent bi, du ngeen dem.
Ça c'est vrai.
Parce que ci niveau yëpp yonent bi moo leen jàngal nu ñu koy pratiquer, moo leen jàngal nu ñu koy jëfee, moo leen ko déggloo.
Loolu am na.
Moo tax moom mu bëgg ko éliminer nag. Lay dikk di wax yooyu. Ma ne ko moom bu fekkee ne dañ ne alxuraan kese lay topp. Sëñ bi.
Waaw.
Yàlla wax ni atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla ak yonent bi. Léegi loolu nu muy def ak loolu? Topp leen yonent bi. Atiu llaha mooy topp leen Yàlla, mooy topp leen alxuraan. Wa atiu rasula, te ngeen topp yonent bi. Waaw, léegi topp yonent boobu nag nu ñu koy def? Yonent bi la bëgg éliminer. Yàlla wax ni topp, ragal leen Yàlla te ngeen gëm yonent bi, da ci boole gëm.
Macha Allah.
Moom mu wedd ko parce que naka ngay dindee messager bi ci message am? Ki ñu yónni message mu dikk di la ko wax, nga ne ko noonu yow sa wax kontul, te moom ki doon wax moom la yónni, moom la yónni, nga ne yow lépp lu mu wax moom amoo ci soxla yow. Donc c'est impossible.
Dee na waar.
Moo tax mu bëgg a supprimer yonent bi. Parce que xam nga yonent bi mooy sauver l'humanité.
Ça c'est vrai.
Moo tax nag ñoom seen Dajjal mbiram noonu la tëddee.
Macha Allah.
Kooku Yàlla wax ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi, wa aminu bi rasulihi, te ngeen gëm yonent bi. Bu ngeen ko defee, ñu ne ko ah, mu ne yoxtikum kiflayni min rahmatihi, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande.
Macha Allah.
Ñaari paar yooyu mooy alquran ak sunna, mooy shariha ak xaqiqa, mooy tarixa ak diine, mooy yonent bi, mooy lépp, mooy les deux pères. Bu ngeen ko jofee, yoxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi. Ba pare en même temps ñu ne ko ah, mu ne naa leen jox leer goo xam ni moo leen di gindi, moo leen di gindi.
Macha Allah.
Wa yaxfir lakum, ma jéggal leen. Loolu lépp loo ko may parce que tout simplement wa aminu bi rasulihi, parce que da nga topp yonent bi. Waaye ñaar yooyu ngay composé, da ngay boole alxuraan ak yonent bi. Ñeneen ñi ñoom dañ ñëw éliminer ñoom alxuraan. Xam nga si dajal lu nekk dafa am niveau boo koy xeexee. Xam nga boo fekkee yow mii tey su ñëwoon Iblis ñëw di la xeex, du ñëw rek ni la boo weddi ni Yàlla am na. Mais c'est bête, ay xam ne loolu ça ne marche pas.
Mais dafay seet lu tuuti lu mu lay modifier loo ndànk, nga modifier ko. Après bu ñu demee ba si kanam, mu modifier loo la beneen affaire, nga bàyyi ko ba si yàgg, mu wekk beneen affaire ba si yàgg, nga nu. Moo tax du la def loolu. Ñooñu ku nekk ak niveau bi mu lay xeexee. Am ñu dafay andi benn kuréel boo xam ñoom dañuy dikk ni alxuraan kese moo existé, yonent bi existé wul. Am ñoo xam ne dañuy dikk ñoom yonent bi kese. Boo leen waxee alxuraan sax, ñun la yonent bi lu mu def, yonent bi defu ko, wala def na ko wala defu ko. Kan moo xam lu yonent bi def ak lu mu deful?
Macha Allah.
Liñ ne la yonent bi def na ko yëpp, ñi la ko bindal ñu ne la yonent bi def na ko, ñoom gis ñu yonent bi, donte ne dañ koy gëm ñun, loolu lañ gëm topp ko. Kon nag bul jàpp ne yow loo jàpp ni yonent bi di loo gisul ci téere rek yonent bi defu ko. Déedéet, loolu du xalaat. Loolu mooy waxi dof dëgg. Ni la bul xalaat, diine du xel, diine du xalaat. Maanaam yow dañoo bëgg nga mel ni mbaam mu safi téere. Dama bëgg nga def attention bu baax, s'il te plaît, ci li ma leen di wax nii. Maanaam ñooñu dañoo bëgg yow nga mel ni mbaam mu sëf ay téere. Li Yàlla doon wax naan ñoom dañoo mel ni mbaam mu sëf ay téere, mooy alxuraan ji bu ci xalaat, bul chercher comprendre, bul jàngat.
Dogme la.
Lépp looy def rek dañu la yonent bi defoon na ko nga def ko, yonent bi defu ko woon doo ko def, point barre. Même bu la ko alxuraan waxee noir sur blanc, du amoo droit def ko. Yonent bi def na ko wala yonent bi def ko. Te déjà yonent bi def na ko defu ko googu dara wéeru ci, du xàqul yaqin, du certitude, parce que enquête la bu ñu mënee jàpp ni lii kat bii kat mel na ni wér na. Ay nit a ko def, du ay malaaka, ay nit dong yoo xam ne fekkewuñu yonent bi ñoo taxaw xalaat ni lañ xool. Dañoo xalaat, ñooñu dañoo utiliser seen xel, dañoo ñëw jël hadis bi, jàngat ko, xool waa ji leen ko jox mooy kan ak fan la ko jëlee, jéem a xool hadis bi ba xam hadis bi niru na lu jub, niru na wax yonent bi. Donc seen xel la ñu utiliser ba tax ñu ne bii moom nañ jàpp ni wér na. Xam nga mbooloo mu ànd mëne benn enquête ba ni bii daal dal na suñu xel, ça ne veut pas dire que ni forcément baax na. Ba ñu ànd ni bii daal moom dalul suñu xel, ça ne veut pas dire que ni forcément boobu baaxul. Di mën na nekk ni sànni nañ boo xam ne baax na, mën na nekk ni téye nañ boo xam ne baaxul, mais ñoom seen logique, seen jàngat, seen gis-gis mooy bi baax na. Ay nit ko def, xel la ñu utiliser. Léegi nag ñii dikk ni la bul utiliser sa xel, bul xalaat. Bu alxuraan dikkee wax la benn affaire bu leer nañ, ñu la noonu yonent bi defu ko, bul xalaat, diine du xel. Mooy yow melal ni mbaam mu sëfi téere. Loolu lañ bëgg, mooy dañoo bëgg a supprimer alxuraan ñoom. Léegi nag dugg nag ci benn xadis loo xam ne lépp ay incertitude la, dara du ci xàqul yaqin, lépp dara amu ci loo xam ne amul benn doute, ñëpp a ci d'accord amul. Am ñoo xam ne gëmuñu benn xadis finalement, waaye xadis boo xam ne alxuraan mooy li nga xam ne moom amul benn doute, ñëpp a d'accord ni lii alxuraan ju wér la, lii moo jógee ci Yàlla ñëw ci yonent bi, loolu ñëpp ko d'accord. Mais xadis nag moom am nañu d'accord, am nañu d'accordul, bii wér na, bii wérut, bale wér na, te ñi ko wéral ay nit lañu. Nekkul dafa am benn ordinateur boo xam ni dafay boo ci dugalee foo xadis day sauté, existé wul, wala mu am benn grotte boo xam ni yonent bi dafa bindoon xadis yëpp dugal fa, dañuy dem dajji grotte bi génnee xadis yi. Ça n'existe pas. Xadis yi kenn bindu ko woon, dafa nekkoon nit ñi mémoriser ko seen xel yi, ñii bind ko lenn fenn tuuti, ñu toog 500 ans après ñu soog ne nañ jéem a dajale xadis yooyu, mëne seen enquête. Ça ne veut pas dire que ni xadis yi baaxul de, parce que ñu ko dafa am ñoo xam ne ñoom boo wax dañ lay suñ la jéem a jëmale quoi. Ah kon da nga bëgg a wax ni daal xadis yi wérul. Non, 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 ça ne veut pas dire ça. Mais ba bëgg nga xam ne du loo xamante ni si xàqul yaqin la. Xàqul yaqin mooy lii moo nekk loo xam ne amul xalaat, amul gis-gis, moo am, moo nekk nii la tëddee. Mais dafa nekk loo xam ne dañoo mën a enquête ginnaaw gi. Ay nit ñoo dañoo utiliser seen xel, ñooñu dañoo utiliser, dañoo xalaat ci alxuraan. Yàlla donc de leen xalaat ci alxuraan, xanaa du ngeen réfléchir ci alxuraan? Yàlla bëgg ngeen di def ay réflexion ci alxuraan. Ñun la yóbbul xalaat, diine du xel, diine du xalaat. Loolu mooy lan? Yàlla ni man dey wala xad yasarna alxuraana li zikri fa hal min mudakkir. Ñu ne bind nañu, yombal nañu alxuraan pour la réflexion. Ma yéen ndax am na ci yéen ñuy xellu? Fa hal min mudakkir. Ñun la non, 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 bul xalaat, ñii duñu ay dajal. Alxuraan lañ bëgg a supprimer, dugal la ci benn ay incertitude hadis, ngeen nekk fa nag di polémique jëmale déwén, wér na wérut, bu mu diw moo gën a wér, bii wérut. Lu la arrangé wul nga ni wérut, lu la arrangé nga ni wér na. Bu ko defee diine dafay mujj na sax naax saay. Alxuraan nekk ni ñu mu nii rek, ñu mel ni mbaam mu sëfi téere. Te Yàlla yónnee ñu téere bi nii ne leen ci réfléchir. Dama leen a yónnee alxuraan pour que ngeen ciy xalaat. Xam nga la moo tax jullit yi tardé ci àddina?
Waaw.
Parce que ñu mel noonu ñoo tax.
Dañoo tardé.
Waaye ci benn côté.
D'accord.
Ci wàllu technologie par exemple.
Ça c'est vrai.
Est-ce que lan la julli di créer? Avion, bombe. Lu ñuy def lépp toi ay yéefar ñu ko créer.
Ça c'est vrai.
Bu ñuy seetaan télévision, bu ñuy yéeg ci ay avion di dem, bu ñuy jël ay train, bu ñuy am ay appareil télévision, ay yéefar ñoo ñu ko defaral.
Te jullit yu bëri seeni suuf riche na.
Te nee nañ leen seen alxuraan ji. Lépp a ngi ci. Waaye léegi lan moo tax loolu? Du ngeen taxaw ngeen xalaat loolu.
Macha Allah.
Lan moo tax ñun ñu gën a ridicule ci wàll woowu, gën a dellu ginnaaw ci wàllu xam-xam yooyu? Ba pare lépp ay yéefar ñoo ñu ko defaral, te ñun ñoo yor téere bi nga xam, parce que tout simplement. Dajjaal buggul ngeen xalaat ci alxuraan. Léegi da leen di gëm ñu leen wéerul hadis rek, hadis, hadis, ba du indi leen ci benn débat bu terre à terre bu tekkiwul dara. Ngeen nekk fay polémique, geño gu xonq ak geño gu ñuul ak li sikkim bu vert ak soccub daqaar.
Macha Allah. Mu am solo suñu troisième point bi, Dajjal bi nga xamante ni defal nga ci waxtaan, ni nga remonté l'histoire ak li mu accompagné yeneen yëpp ba ni nga ko wàccee ba léegi. Mais lan ngay tontu ñu naan Dajjal benn borom bët la, ni ko définir physiquement noonu ne benn borom bët la, wala loolu ay léeb la rek?
Ah kay.
Am na tamit ñu koy interpréter ne mooy suñ téléphone yi ñu yor nii moo ñu mën a mepp yóbbu ñu ba safara.
Non, Dajjal boobu lay ñëw réellement. Nit lay goon borñu la, nekkul ne benn bët bu comme ni ko nit ñi di imaginer, benn bët bu nekk ci digg bi nii, non. Benn bët bi day yàqu rek. Mais nit lay doon ku am pouvoir, ku am xam-xam.
Te dina ñëw.
Dana ñëw, Israël lay juddoo. D'ailleurs am na ñuy wax ne sax juddu na. Am na ñuy wax ne juddu na 2000.
2000 kon daa mu ja comme si ay 20 fan ak 23 at.
Yonent bi def, waaw, mais yonent bi daf ñu woon 36 ans lay génn, maanaam bu amee 36 ans.
Si lay génn.
Ci lay soog a génn. Moo tax am na ñuy wax ne 2036. Peut-être ci la Dajjal di génn. Mais bu fekkee ni judd na 2000, c'est vrai, bu fekkee ni c'est vrai judd na 2000, kon 2036 lay am 36 ans.
Mais xanaa ñene am na am ñene juddu na mi ngi Israël, xanaa ñooñu war na benn piste ne mi ngi fii famille bii la, affaire yooyu.
Ah, parfois nga gis ay image boobu wóoruma nag. Temps yi ñoom def nañ benn sacrifice de cinq vaches rosses. Ñoom juif yi. Sacrifice yooyu, rituel yooyu, bu ñu koy def souvent, c'est des choses grandioses, parce que yoon si Yàlla Souleymane, bu daan def rituel yooyu, dafa daan utiliser ay vaches rosses, moom la daan rey. Sacrifice yooyu la daan def. Temps yi ñoom jënd nañ vaches yooyu Amérique, yóbbu ko Israël, def sacrifice boobu, rituel boobu dañu nag Dajjal lañ ko doon defaral parce que moom moo judd. Donc j'en sais, aw ma ci nag benn preuve, certitude que ni loolu moo nekk, mais en tout cas loolu am na. Waaye ce qui est sûr daal mooy dina ñëw à l'âge de 36 ans. Ku bizarre lay doon. Israël lay juddoo. Te bu ñëwee dina bouleverser le monde, mais système am mi ngi fi déjà.
Kon moom, kon ñëwam fekk ko baaxul ah.
C'est l'antichrist. Jamono ñi ngi ci déjà. Xam nga lu tax ñi ngi ci déjà? Mooy ay soldaaram, ay ministre am, ay député am, ay nangamam yépp ñi ngi fi nekk ay millions, ñoom ñoo yor monde bi, gouverner ko.
Njabootam.
Njabootam. Ñoom ñooy àdduna, ñoom ñooy balayer le terrain. Dajjal bu ñëwee day fekk ni lépp baax na, day ñëw rek écraser. Xam nga le président français là annoncé na leen ko. Annoncé na leen ko de, mais ñu bare bàyyiwuñ ci xel, ndeysaan.
Naka la ko annoncé?
Macron. Nee na la génération d'aujourd'hui doit comprendre que la bête de l'événement est là. Elle arrive. La bête de l'événement.
La bête boobu daal Dajjal nga ko jàppee quoi.
C'est le Dajjal, amul jàppee.
Benn borom bët bi. D'accord.
La bête. Ñëpp xam nañu moom la. La bête de l'événement est là et elle arrive.
Ça c'est vrai.
C'est pourquoi.
Mais Dajjal boobu, religion yi révélé yëpp wax nañ ko wala diine l'islam moo ko wax?
Ñëpp ko Ñëpp, religion yëpp wax nañ ko, xam nañ ko. Ñoom moom la ñuy wax l'antichrist. Chrétiens yi moom la ñuy wax l'antichrist, jullit yi moom la ñuy wax dajjal. Mais toujours benn bi la. Dafay ñëw. Bu ñëwee nag après dina weddiloo lu gën a tax nit ci gën a weddi Yàlla. Dana ko def ci ay idées yu muy développé, ay waxtaan yu muy def, ay discours yu muy tenir, ay pouvoir yu muy wane, ay mystique yu muy def même. Ba tax nit ñi na sax. Mais avant ñuy egsi foofu, du simplement ay discours la, mais le travail qui est là, qui est en train de se faire, c'est ce qui est important. Bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def pour dindi diine ci côté yëpp.
Ça c'est vrai.